Ak MMA, gis naa mbëri song ko bi ñuy débuté, ñu ngi doon ami ndam. Yu mujj yi ñu jiital ay défaite, ñu gañe Reug Reug, gañe Bombardier, gañe Siteu, gañe 2 Giga, gañe Pika su ma juumul. Bërki démb nag moo gét
def plateau.
Am def plateau MMA bu mu def boo xamante ne ay mbëri sénégalais la boole.
Typiquement sénégalais.
Jël Malick Niang jox ko Abdou Diouf. Jël mobile.
Jox ko Sugu.
Jox ko Ninki Nanka la wuyoo ci MMA bi, mooy suudu bu ginnaaw raay suudu.
Suudu bu ginnaaw raay.
Jël Ketchup jox ko jëf jël. Malick Niang moo gagné.
Abdou Diouf.
Moo gagné Abdou Diouf.
Mobile moo gagné.
Mobile moo gagné, mais dégg naa bi mu pare sax sonn na ba dafa wocc ci ring bi.
Dafa amoon fièvre di bëri moom.
Waaw, kon dafa feebaroon di compétir ak moom. Gis nañ Ketchup it moo gagné jëf jël. Mbër yi ak MMA, boo ci doon def jàngat, Modou Bey, looy wax ñi lay teewlu?
Waaw Mas, li nga ko waxee dëgg la. Xam nga mbëri lamb ji ak MMA, suñu doom yi ak MMA ngay wax. Suñu doom yi mbër yi nekk ci hexagone, nekk États-Unis ak MMA. MMA terewuñ ko, powum góor la te góor moo koy def, mais dañu bëgg ñu entraîner, ndax mbir boo ciy dugg da nga koy pare xam ko, ndax ñi ngi ko séqal dañ ko nampatal ba màgg si. Bokkul lu nga mbapat ci làmb ji ba nekk champion, nekk roi des arènes, bokkul ak MMA. MMA ñu koy def dañ ko namp bañ juddoo, lañ leen def loo xeex, ñuy jàng xeex, di jàng xeex ba egg ci benn niveau bi. Kon ñooñu balaa ngay affronter ak ñoom, da nga war a entraîner ba pare xam lan mooy MMA, jàng ko bu baax. Erreur bi foofu rek la nekk, mais poom góor la te gagne-pain la, te làmb ji dafa xaw a taxaw, doxul noonu carrément. Te soo de bu fekkee am nga doole di góor di ndaw, MMA nekk nii te say moroomu góor ñoo koy def te ëppale wuñ la dara, da nga koy wuti. Mais lan ngay wuti? Li ngay wuti lan la? Da nga ko xam nga ko, da nga koy découvrir, xam ko, jàng ko ba xam ko, door si soobu balaa ñu lay lor, ndax am na ay erreurs yu si nekk yu bari. Te bu ñu entraîné wul techniquement, mentalement, amuñu benn vision ci biir MMA, bu ñu demee dañuy sànku, te sànku la ñuy bañ nag. Moo tax ñu siy wax ba ñu ko dem MMA, suñu doom lañu, ci làmb ji lañ nekk. Mais boo dem ci dara, dañoo bëgg nga xam ko, découvrir ko, jàng ko, ndax kat wóorul, wóorul. Waaw, Mass Mbergane, wóorul. MMA dañ ko jàng door fay dem. Ñun duñ tere kenn, ndax affaire góor la rek, affaire fighting la, affaire góor yàlla la, affaire jaayante la. Kon nag balaa ngay jaayante ci dara, da nga koy jàng, entraîné bu baax a baax a baax a baax. Mais li ma gis nii, entraîné woo, demoo, xamoo point fort yi, xamoo point faible yi, xamoo les hauts ak les bas de MMA, nga ñëw soobu si te amoo ci benn calcul, erreur mën naa am, te erreur dañuy bañ mu ëpp loxo. Moo loolu moo tax ñuy kaas ci MMA rek. Mais MMA moom lu logique la.
Xam nga bii sax c'est moins dangereux.
Waaw, c'est moins dangereux.
Mooy bi moo gën organisé, boole ay lutteurs sénégalais ñu def MMA.
Dañuy sóoraale sax boobu.
Mais ji nga xamante ne à l'âge de 8 ans.
Si lañ ko def.
10 ans ngay commencé.
Si lañuy juddoo. Si lañuy juddoo.
Kon War nga dem ba maîtriser ko. Amateur jóge fa doon professionnel. Gis nañ Malick Niang sax moom, su ma juumul tey nee na dafa bëgg a dem UFC.
Waaw, mi ngi yéeg.
Foofa nag ngay yegg nag pour mën a àgg ci benn niveau bi. Mais daal loo ci mënti dégg, ay ndaw lañu.
Waaw.
Fowum góor la te ay góor lañu.
Ñu koy def.
Mais daal nañu gën a Jàngaat ko.
jàng. Ba
Xam ne niveau boo jógee rek dañ la yóbbu ci beneen étape bu gën a garaaw.
Waaw, xam nga ay étape la.
Waaw.
Ay MMA ay étape la. Ay série la. Bu ñu la làq rek, am na benn bu gën a garaaw bu ñu la won, parce que loolu moo indi problème Reug Reug, ndax xamul woon ki mu doon dajal. Loolu moo indi Bombardier, daf ko am sur le coup. Loolu moo indi Siteu bu yàggul rek, loolu moo ko indi. Mais da ngay entraîner, li nga wax dëgg la, à l'âge de 8 ans ngay jàng MMA, xam théorie bi, xam pratique bi, door a ñëw. Bokk la kii, bokk la suñu doom joo xam dafa nekk mbapat yi ba yéeg ba nekk roi des arènes, bokkul de. Bëre dóor ak MMA bokkul. Da ngay dem jàngi MMA balaa erreur di am. Loolu mooy dëgg, Mass Mbergane.
Waaw, di féliciter ñi ci am ndam, mais rawatina nag kii di Mo Gates.
Waaw.
Nga xam ne nee na Covid bi àdduna bépp la laal. Te it noonu la laalee États-Unis, nga xam ne bokk na ci dëkk yi gën a mag ci àdduna bi.
Bàyyiwul fenn kay.
Moom nag mu ne day jàppale Réewam.
réewam. Doomi réewam.
Teewul nag ba mu fa jógee yebal na benn waay bu ñaan Souleymane. Ci journée boobu, xam nga dafa jëloon benn journée, moom Mo Gates jiital ku ñuy wax Xalifa. Xalifa moo taxawal combat Lac Rose ak Ama Neex. Moo taxawal combat
Jordan.
Zarko ak Baye Mandione.
Waaw, Jordan.
Moo taxawal Jordan ak doomu Dangu.
Doomu Dangu waay.
Moo jël wulli jox ko Liiru Jaan.
Liiru Jaan.
Jeex Ketchup Jox ko Alaaji Mbay.
Wala ñu mbay.
Moo jël Cobra.
Jox ko.
Cobra mi non, Tonnerre.
Tonnerre.
Tonnerre mu jox ko Baara Ndiaye.
Bari Njaay benn bu faas.
Ah, taxawal combat yooyu yëpp nag.
Jàmbaar la moom.
Ba pare Xalifa moom joxoon pour mu tëgg làmb yi, moo joxe avance, yóbbu ñu ci benn avocat, ñu signé si contrat yi. Ndax man maa signal Jordan ak Wulli. Ñu dem ba ci biir, ñu am problème ci seen biir. Xalifa ne la ma leen joxoon bu dat sàngam, bu dat bi jotee rek man ngeen ne dem, combat yi amatul.
Mu rompul contrat yi.
Te am na ñu ne lam ko joxoon daa am ñu ne Xalifa daa lekk xaalis moo gën ñun, loolu wóoruñu. Mais am nañu daal, am nañ problème ci seen biir.
Leerul dal.
Léegi nag moo gét yebalaat ku nan Souleymane, ñu jàppaat date bi, mu ne dana dédommager mbër yi, ñu continuer. Ndax nañ xam ne Xalifa bi ñuy jox avance ci turu Mo Gates Events la ñu ko jox, joxuñu ko ci turam moom Xalifa.
Ñu continuer contrat.
Mais mbër it avance bi yàgg na, Covid bi jaar fi, mais nañ continuer ndax continuité la, ndax avance xaalisu Mo Gates la ñu Xalifa jox.
Loolu jar leeral la na lu jar leeral la.
Waaw, ci loolu lañ toog keroog CNG, Bécaye Mbaye avant muy delluwaat États-Unis, toog nañ CNG waxtaan ci ba régulariser nañ combat Ama Neex ak Lac Rose le 3 avril.
Ñu tam ñu waaw, ñu leeral ko ci ba leeral ko mu féete na combat yi ak Lac Rose.
Ñi ngi xalaat ne xëy na mu dugg ci koor gi, am na ñu naan début koor, xëy na ñu ne xëy na mën nañ ko tëgg ba ci suba gi di koor gi, loolu am na ay wax yu ci am.
Ci biir koor gi la sax, ndax koor gi le 3 la, su ma jumul la 4.
Waaw, ñoom ñi ngi jàpp, ñoom dañoo sóor ne màkk xëy na mu war la kaat, kon làmb ji war na mën a am le 3. Léegi nag mais dana woon bu delloo États-Unis ba combat MMA yi jàll, dana yebalaat Xalifa mu àndaat ak Bécaye Mbaye, ñu régulariser yeneen combat yi, jàpp combat yi le 3 avril, le 3 avril.
Jeex ñu waxtaan ci. Oui, 3 avril.
Muy yooyu mën a tudd benn journée la koy def.
Yi mooy combat yëpp, combat combat yëpp benn journée la koy def.
Te recette bu fa génn social day dem ci social, jéemu cee lekk dara.
Waaw, ndax moom ci social lay dox moom. Moo geet moom nit ku, waaw, nit ku, waaw, nit ku xam nga moo geet sax ci dafay dox ci yërmande, dafay nit ku baax.
Waaw, nee na da ko jóg loolu nag initiative boobu def naa ne waaw.
Ndax soo toogee fii di wax ci moo geet, Sénégal yëpp xam nañu xale bu am jom la, te bëgg na réewam, te bëgg na jeunesse réewam, bëgg na leen, te fàttewul Sénégal. Ndax mënoon naa dem alalam mu def ko ci leneen, du dëgg. Waaw, ñun wutuñu dara ci kenn, mais Sénégal lañ nekk, doomu réew di doomu Sénégal, di doomu di Sénégalais pire, buy liggéey di indi ci réew mi ngir dimbali waa réewam, jar naa njukkal, jar naa remercier. Kon moo dañ koy remercier ci li muy def, di jàppale surtout nag làmb, mu ngi koy jàppale. Ku gis li mu def MMA bi, jël alalam jox ñooñu, jàppale leen, ñu yóbbu seen kër, teral seen waajur. Kooku ku koy def ku ne war nañ la ñaan suñu borom may la fan wu gudd, may la wér. En tout cas, en mention spéciale à Mo Gates daal, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci réew mi.
Am na ci mbër yoo xamante ne nii fii mënuñu am 500 000, ay millions la leen fay.
Xam nañu làmb ji.
Am na ci ñoo xam ne ay xaritam lañu.
Dëgg la,
Moo tax may leen daal ak lu mënti am nañ fexe ba événement bii ñun ñëpp ñu dugal suñu loxo, ndax génn golo gudd na, mais loo ci laal borom yëg ko.
dëgg la. Ñu jàpp si, nañ si jàpp, nañ ko jàppale.
Dafa jël mbër yoo xamante ne nii ay at ñi ngi daw ci combat, gars yi bëralootuñ leen, jël ay xale rek di leen bëreloo.
Kenn dañ leen fàtte woon, dañ leen fàtte woon sax.
Waaw,
Mooy li ma wax tout le temps rek, sànq avant ñu ñëw ci plateau bi wax naa la ko, dañu war a jàppale jeunesse bi Sénégal, dañu war a gestu jeunesse bi, si rawatina jeunesse su làmb, nga xam ne ñun ci làmb la ñuy yëngu. Jàppale jeunesse su làmb, moo gët loolu lay def, dugal ci loxoom, te loolu mooy dëgg. Mënoo jël alal jox ko, jël benn groupe loo rek jox leen alal ji, yeneen booy duñu am dara, jël 100 millions yeeg 20, 200 millions yeeg 150 millions yi jox ko benn ñaari mbër, ñu séddoo ko. Booy yi ndaw yi ci suuf, poulain yi war a yéeg ëllëg, war a gérer làmb ji, du ñu gis dara. Loolu dafa metti. Nañ jàppale xale yi ci biir làmb ji, jàppale les benjamins, les poussins, nga xam dañuy yéeg pour ñëw pour am dara, yaakaar ci làmb, bàyyi seen lépp ngir làmb. Jeunesse boobu dañu war a teg ci yoon, wan leen éducation, teg leen ci yar ak teggin si liñ bëgg muy làmb, di ko yëngu muy sport, te ñu gëm ko, ñu jàppale leen ci ndax Sénégal am jàmm. Loolu mooy dëgg. Moo Gates ci loolu la nekk. Kon moo Gates ñu dañ koy ñaanal mu avancé, mu bàyyi nag, mu bàyyi xel ci xale yooyu nekk suuf làmb ji di ñëw, mu jël ci xale yi dafa leen éclave. Ñun loolu lañ koy ñaan. Booy nekk ci suuf, da ngay benn écurie, yaa ma gën a xam Mass Mbergane, fekk fa la 500 mbër, 50 mbër, daanaka ñaar ñooy bëre wala ñett, le reste kenn du ci bëre, amuñu mbooloo, amuñu nangam.
ñaari bëre, waaw, ña ca des ñu naan amuñu mbooloo.
Moo Gates nag gëstu xale yooyu nekk ci écurie yi ndaw yi, jël leen defal leen ay tournoi, defal leen ay mbapat, jël ay mise defal leen, ku nekk gis sa bopp, ndax Sénégal, ndax làmb am jàmm, ndax Sénégal am jàmm. Bu ñii di mos, ñii mosuñu, làmb ju am jàmm mukk, Mass Mbergane.
Jërëjëf, loolu am na solo, te it nag message bi dana yegg ci moom ndax day teewlu émission bi, day teewlu émission bi, rawatina site bu mag bi moo get.
Waaw, xale yu ndaw yi daal ñu voilà, ñu ngi koy ñaan.
Waaw, bëri na loo xamante ni émission bu jàll day woo staff bi muy liggéey naa leen maa ngi kontaan ci Père Max, message yëpp a ngi jàll.
Mais c'est vrai, parce que mais parce que xam nga yow da ngay dundal làmb. Yow saa yoo ma wooyee si plateau damay sawar ñëw, ndax doo dox ci caaxaan, te ñun triché wuñu. Ñun dañoo bëgg làmb avancé, ñun dañoo bëgg Sénégal avancé. 74 ba léegi maa ngi ci làmb ji, 75 ba léegi si biir laa wax ay histoire yu mag.
Waaw, da bëgg danaa ci ñëw sax, lamb bi démb la ci gën a marqué.
Gis nga.
Parce que cuq nga fi lu am solo.
Voilà, xam nga.
Mais bala maa ñëw foofu rek.
75 ba léegi ñu ngi si làmb ji. Di jàppale lamb, bëgg lamb, di ko dund.